ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة.
Aoudu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi gural mayamin wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din wa bi kalaami si sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisil muazzami. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te na ànd koog moom ci liggéeyub Serigne Touba bii nga xam ne simbal na ko, yàlla na ko àggale coleet ci barkeb Serigne Touba. Noonu la ñu nuyoo mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, di am mbégte bu baax a baax fas yéene ànd ak yéen ci gàttandu gàmmo. Ñu fas yéene ànd ak nag Serigne Abdoul Ahad Touré borom baax. Serigne Abdoul Ahad Touré du doomi Serigne Mouhamadou Diaw Touré. Serigne Mouhamadou Diaw Touré bokk ci njabootu Serigne Alioune Touré barakalla. Ñu fas yéene séq ak moom waxtaan rek ci gàmmo gi. Suñu tem dëgg-dëgg mooy Serigne Alioune Touré barakalla nan la daan gàmmoo. Kon incha allahu taala moom lañ fas yéene séq ak moom, waaye du ñàkk nag ñu def ab laytaay, mooy tamhiid, ab laytaay boo xam ni dana tax kii seetaan xam ni kon ñu ngi jëm ci fas yéene waxtaane gàmmo rek ak importance bi nga xam ne am na ko, waaye gàmmook sëriñ bi, waaye kon kenn ci njabootu sëriñ bi muy sëriñ Alioune Touré barikalla ni nga xam noonu la daan gàmmoo. Kon sëñ Abdou Lahad, ma bàyyi la nga nuyu ak bokki téléspectateurs yi, ñu door a ñëw nag ci thème bi incha allahu taala.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Anta alladi allamta luqmaana alxikam waliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Sëriñ Koso, noo ngi lay nuyu te di la siyaar, waaye di nuyu mbooleem mbokk yi ñuy dégg ak fu ñu mën a ne di nu seetaan. Jiital ci nuyoo boobu rek Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di yàgg di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér, waaye itam indi nuyoo Cheikh Ibrahima Touré mi xalifab Cheikh Ali Touré ak njabootub Cheikh Ali Touré gépp. Nuyoo boobu ñu teg ko ci ndox loxo Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu, di ko ñaanal, di ko sant itam, di ko gërëm ci jataay bi nga xam ni ci ak jàppandalam la amee. Sëriñ Koso, noo ngi lay delloowaat kàddu yi di jaajëfal. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci nuyoo bu am solo bu mat bu matale boobu. Ñu ngi ci jaare sax di nuyoo sëriñ Ibrahima Touré mi nga xam ni mooy xalifa sëriñ Alioune Touré, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak képp koo xam ne rek bokk na ci njabootu sëriñ Alioune Touré, moo xam njabootu boppam gi nga xamante ni mooy njabootu deretam ak njabootu pas-pas yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu fas yéene dugg rek kon ci waxtaan wi. Weer wi nu nekk mooy rabiul awwal, moom la sëriñ bi xam ne ñeel na ko rabiul awwal liya. Ku waxit gàmmo wax sëriñ bi, ndax moom gàmmo goo xam day sax dàkk, buñ la nee ku ko am neel sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne waxtu wu nekk rek day tagg yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye taxawal koot ay guddi yoo xamante ni waxtu wu ne dañ ciy fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni nag kon dana du ñàkk ñu def tamhiid bu ndaw rek, mooy laytaay bu ndaw ci waxtaan wi ci diggante sëriñ bi ak gàmmo, waaye sëriñ bi ñu mu fonk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni nga xam ne waxtu wu nekk rek mi ngi koy soqi ay gàmmo, te loolu waxtu ne day wéy ilaa yawmul baasi.
Waa kay sëriñ Koso, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu nga wax léegi. Ubbeeku gàmmu, noonu nga ko waxee, sëriñ bi moom manes naa wax ni dundam lépp gàmmu la, ndax ay xasidaam boo ci demee gis na muy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak na mu koy taggee ak na mu koy bakkee, da nga xam ni moom yonent bi rek mooy ki ko yitteeloon. Gàmmu it muy lu mu teel a def lool, wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasin Wan xaadali fawxal muna fii hamsasin. Loolu da ngay dal di gis ni diir bu yàgg la, ndax asasin da lay jox daanaka 1886. Te booba sëñ bi mi ngi diggante Daaru Salaam, Mbàkke, Tuuba. Mu ni ca boobu ca la tàmbalee gàmmu, waaye itam sunu borom jox ko ca loo xam ni kawe na njort lool, jox ko ca loo xam ni kawe na njort lool, fawxal muna. Loolu tax mu delluwaat wax ni wa jëxali mawlida xayril basar xalaawatan tuxjiru taxmal achali. Nee na day juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ma neexit ak i may yoo xam ni la ca nekk ci aw neexit gàccal na cafka gi nekk ci lem. Kooku nag tënkal nañu gàmmu ginnaaw bim ñu xamale lan mooy gàmmu. May wax ni jësbul xuluub doy na sëkk gàmmu, jël ca benn baat wala benn bayit jàngat la mu lamboo doy na sëkk gàmmu. Kon bu ñu tàmbalee woon ci mawliduhu muazzamun mubarakun muhtaramun taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, loolu rek dana doy ak gàmm. Gis nga bayit yooyu li muy gàtt-gàtt dafa mel ne dafa nekk ijaas. Li ñuy wax ijaas mooy maxnaa mu bari nga dugal ko ci ay baat yu néew lool. Moom la sëriñ bi def foofu, wax ni juddug alayhi salaatu wassalaam muassamun, nee na lu màgg la, waaye it lu barkeel la, waaye it lu nu wormal la. Waaye dana la ko firil ci bayit yi ñëw ci kanam. Mu mel ni kon da nga laaj ci sam xel naka lañ ko war a dundale. Mu ni taxsimuhu bi sunnati, màggal ko ci màggalin woo xam ni lépp day ànd ak lu Yàlla gërëm. Mu mel ni it foofu dafa juraatub laaj, lum nuy jural? Mu ni yaquuduna lil jannati, daf ñuy wommat jëminu aljanna. Kon loolu defe naa ni doy na sëkk ci am murit buy wër lu muy nu muy def ba fonk gàmmu. Bu sukkandikoo ci loolu, dana yëg ni kon gàmmu lu rëy la, gàmmu lu màgg la. Waaye nag ca kaw nam koy defee bu mu ko fàtte, sëriñ bi nee na taxsimuhu bi sunnati, nanu fexe rek ba tënk ko ci loo xam ne lépp lu Yàlla gërëm lay doon. Waaye itam xéewal yam cay amee yemul foofu, bihis diya dil minnati, dana ca amee itam dolli ko xéewal li muxlisin muassami. Loola itam ma ngay delluwaat ci yéene ju sell ja nga xam ne moom la ci nit ki di am. Kon daal ñu ngi waajal gàmmu, waaye nanu yëg ni ñu ngi jëm ci loo xam ne lu màgg la. Loola itam di xéewal goo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo nu ko jox, ndax laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim. Nee na bokk na ci xéewal yi ma leen defal mooy indil gi ma leen indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bu ko murit bi yëgee ci ak gàmmam, dana yëg ni mi ngi jëm ci mbir mu am solo, waaye itam dana doon itam loo xam ne lu koy dimbali lay doon. Waaye sëriñ bi yemul foofa, di wax ci ki dundal guddi googu, fa may yuassim mawlida nabiyina baabil huda fala yuhasabun xada faxtariman wa aziman. Loolu itam ba tey weesu na jar màggal bis boobu. Nee na képp ku màggal guddi googu nga xam ni moom la xayrul wara ganee àddina, nee na bu ëllëgee sax dee su ko xisaab. Ci kaw lan mu def ko ci bi sunnati, waaye li muxlisin, lam cay def lépp na fexe ba mu doon lu Yàlla gërëm, waaye itam def ko te jëmmi Yàlla rek tax mu yëg ni lii lu koy yëkkati jëme ko ca boromam la, waaye qurbatun la bu koy jegel borom bi tabaraka wa taala. Fa man yuasim mawlida xayral baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Daraja ja itam weesu na foofu. Nee na itam képp koo xam ne màggal na bis boobu mel na ni ku fekke badar, waaye ba mu fekkee badar itam xeex ca ba faatu. Kon dan mën na cee jële sax darajay shahid. Kon daal sëñ Koso, noonu buñ ko toppoon ci jës bu dañu yëg ni gàmmu lu am solo la, gàmmu lu rëy la, ni ci njàngaleen wi nga xam ne moom lañu ko Seyxul Xadim jàngale te muy lu wér.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Abdul Ahad.
Comme ni ma ko waxoon léegi rek, mel na ni laytaay boobu am na solo lool. Mu mel ni Sëriñ Abdou Lahad, tawfeex ji am mooy day mel ni sëriñ moom gàmmoom day wéy saa su ne, ndax yaminu alayha daynu matxin, nga xam ni bor boobu nga xam ne da koo yey, da koo warlu wan, muy borob tagg. Day mel ni loola moo ko may, day mel ni guddeem ak bëccëgam ak lépp doon gàmmu ci moom.
Kon xam naa dañuy delluwaat rek ci ak yàgg gàmmoom. Ndax wax nañ ni bi nga xamee ni mi ngi ci géej gi, bu gàmmu masaana jot, dana fexe ba maam Cerno Birahim jot ab leetar, leetar boo xam ne daf koy tasaare ci fere yi fu ñu nekk, mu digal leen ñu dundal gàmmu gi. Noonu nga ko waxee, mu wax ko ci ndijooram boobu ne amel na ci bor tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfi Yàlla la yoo xam ni boo seetloo da ngay xam ni am na lu ca Yàlla nam ma xamle, am na itam lu ca Yàlla nam ma def loo xam ne bu ca noppee képp ko am basiratul xal bi da nga yëg ni lii jëfi Yàlla la jum nammee xam, jum nam ma xamlee lu rëy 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 rëy. Wax ni baanat li kulli man lahu wilaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya dafay feeñ ci digganteem ak ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki noonu itam ca bam koy melal, wa huwa akmalul wara xalxan wa xulqan dahara wal mislu xattu lay yura walam yura fi siyami. Moom day ba muy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel, daf ni mooy ki gën a mat ñëpp ci jikko, mooy ki gën a mat ñëpp ci bind. Ku mel ni moom sax desu ko gis. Waaye boo demoon ci xasida googu di Jasbul Xulub, wax nañ ni namu cay melale alayhi salaatu wasalaam, ab naarub gànnaar xool na ko, mu yéem ko lool, tax mu ñëw njaareem. Keroog ba mu ñëwee njaareem di jàng xasida ga, ba mu àggee ca na alayhi salaat, ca na Sayxul Xadim di melale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay xool jëmmi Cheikhul Xadim ci bayit wu mu wax rek Cheikhul Xadim mel noona, ba mujj yàgg rek mu yor jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu xam nga ni beneen mbir la. Kon daal xam naa ni sëñ Koso, bis bi moom xam naa ni lis ci mën a wax, sëriñ bi jàppandal na lépp ci mbind ak lu ni mel ak xam la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Touré, macha Allah, am na solo. Kon ni ñuy daal di def rek mooy ku ne xam na ni sëriñ Alioune Touré barikalla daa bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo ànd nag Sëriñ Touba di ko liggéeyal ca bu teel nag, nga xam ne bokk na ci saabixuuna awwaluna. Kon moom day mel ni gàmm yi ñuy wax yëpp, Yàlla mën naa dogal am ci yoo xam ni da koy fekk ci kippaaram, wala mu fekk ko ci wetam, wala mu bokk ci ñi nga xam ne biñ ko diglee moom bokk na ci fere yi doon taxawe loolu. Kon du ñàkk ñu fàttaliwaat sëriñ Alioune Touré ci nekk gi mu nekk nag Sëriñ Touba, mu daan dundal yooyu ci gàmmo, waaye ak moom it ni nga xam ne noonu la doon taxawale gàmmo gi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye wa ajwada ma kaana fi shahri ramadan. Yonent bi mooy ki gënoon a tabe ci nit ñi, waaye su weeru koor ñëwee ci lay gën a tabe. Cheikhul Khadim noonu la meloon. Su weeru gàmmu ñëwee tab gi mel ni ngelaw luy xotti, waaye itam tab ga ci joxe, tab ga itam ci gën a yombal boppam nit ñi, loolu itam da ko daan def. Weeru gàmmu daf daan neex a gis. Sëñ Mor Kan nee na keroog ba ñu yóbboo ndab yooyu, Yàlla dogal na bi ñu toogee damaa toog ca kanam Cheikhul Khadim. Nee na ma yónnee ko super bi teg. Nee na sëriñ bi mi ngi toog ci toogeenam woowu. Nee na keroog dafa jàpp ci ñaari boppi super yi teg, yëkkati tegaat, yëkkati tegaat. Nee na am naa tawfeex jooju. Nee na ñu daal di dem. Bañ demee sëñ Aliou laaj leen nu sëñ bi def. Nee na sëriñ Moor ni ko ba ma ko joxee de yëkkati na bool bi teg, yëkkati bool bi tegaat. Keroog sëñ Aliou def nii, bool boobu de nañ ma seetal magasin yu koy jaay ci njaareem. Ñu wër magasin yi koy jaay, sëñ Aliou jënd lu fa doonoon ay super yu mel noonu, yët ko Seexul Xadim keroog ngir ñu def ko waajtaay ndabi gàmm. Kon sëñ Aliou ci gàmm jaar na foofu ak Seexul Xadim. Loolu itam di wane nam ko daan dundale. Daana togg ay ñam yu baree bari di yóbbu ca sëñ bi, waaye itam sëñ bi joxoon ko ndigal mu di ko defee ca kër ga, ñuy jàng xasiida di sikkar Di def ay istixfaar yu bari lool. Waaye itam ñenn ci ñi mag ci njaboot gi, Sëriñ Seex Touré mi doon ab taawam, mu yebal ko Touré mu di ko fa defee, ak doomam joo xam ne ju mu bëggoon la di Sëriñ Mandumbe, xaritam boobu mu tudde woon ko doom joo xam ne it moom it ju teel a sotti la. Nga xam ni sëriñ bi daana ko wax ni, Seex Aliou daana ko wax ni su ma toogatee dee ma sori, ndax wax nañ ne ab jataayam ak jataayu Seex Aliou daawuñu leen xàmmee, ndax teel a am barke. Waaye Yàlla dogal mu teel a wuyu ji boroomam. Ñoom Touré lañ ko daan defee. Looloo taxit Sëriñ Fallu bi nga xamee ni woote na màggal gi fii ci Touba, Sëriñ Seex Matikan moomu di tawub Sëriñ Aliou Touré daf ni ko yow mën ngaa toog Touré di ko fa màggale. Nga xam ni taalibe yi buñ masaa di màggal di indi jur gi fii la ñuy jaar màggal, buñ noppee ba noppi dañuy xaaj jur gi, lenn li ñu màggale ko, lenn li buñ màggalee ba noppi dañ koy gurgur yóbbu Touré jébbal ko sëñ Seex Matikan, siyaare ko, dal di delluwaat ba gàmmu, ñu dal di ñëw dem Touré fekk fi sëriñ Seex Matikan gàmmu fa ak moom. Kon daal sëñ Aliou noonu la fonke woon gàmmu, daana ko def ca njaareem, ànd ko ak Cheikhul Khadim, waaye itam togg ay ñam yu baree baree bari di séddale, waaye itam wut ay nag ak i gàtt yu baree baree bari di ko séddale sax bokkam yu baax yooyu, waaye togg itam ay ñam yu baree bari di jébbal Cheikhul Khadim. Kon moom noonu la daan doxalee gàmm.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad Touré, ci noonu nga xam ne noonu la indee Sëriñ Aliou Touré barikalla, noonu nga xam noonu la daan gàmmoo, te mooy taasimuhu bi sunnati, macha Allah, mu am solo. Waaye noonu nga xam ne noonu la fexe ba yaatal ko ci njabootu boppam, nga xam ne kon day mel ni kon ba mu fa jógee loolu day wéy ba tey. Yaakaar naa ni ba ci jamono yi gis ngeen annoncé yi nga xam ne yëpp def nañ ko ci lu jëm ci ay gàmm yoo xam ne ak njabootam ñu ngi koy taxawal. Muy lu am solo. Kon yaakaar naa ni mbokk yi seetaan xam nañu kon sëñ Aliou Touré barikalla noonu la daan gàmmoo. Kon xam naa dama lay bàyyiwaat rek sëñ Abdou Lahad nga dikkaatal nu mooy kon naka lañ mën a def nun ñi nga xam ne Yàlla dogal na waxtu wu nekk dañuy xeeñtu sëriñ bi ak di ko bëgg. Sëriñ bi noonu nga xam ne noonu doon diglee gàmmo, waaye mel na nit wax na résultat yi nga xam ne képp kuy gàmmoot loolu la lay loolu la suñu borom subhaanahu wa taala di defal ngir ngën gi mbindeef mi nga xam ne moom nga doon màggal. Kon ma bàyyi la nga ñëw foofu.
Waaw, kon xam naa dañuy delluwaat rek ci njariñ yi nga xam ni manees na ko déggee ci màggal guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni dafa am ay ndimbal yu baree bari yu ci nekk, yoo xam ni kilifa yi danañ ko def, waaye itam borom barke yi itam danañu ko def. Ñooñu itam ñu yëg ni la ñuy def sëriñ bi xamal na leen loola mooy lan. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi l musarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhamin fa innahu kaman xadar yawma hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahami. Kon nee na guddi googu képp koo xam ne dépassé nga ci donte benn dërëm la, nee na tuyaaba ja nga xam ne moom la la sunu borom di defal, nee na da ngay mel ne ko fekke xareb Hunayni, te xare la boo xam ni bu amoon solo la, bu rëyoon la itam ci lislaam. Waaye nee na da nga mel ni ku fekkee xare boobu, waaye itam da nga mel ni ku fekkee itam Badar, mu dellusiwaat canam ko waxe woon. Waaye nee na itam képp koo xam ni bis boobu teewal nga ca, donte sax takku suukar la, donte ak ndawal la, ak nu mën a tol, def ko ngir lan? Muassiman mubassara, ngir màggal bis boobu ak bégal ña nga xam ne ñooy màggal. Waaye itam tuyaaba ja nga xam ni moom nga ca mën a jëlee ju rëy rëy lay doon. Tax mu ne fa innahu xat safira, nee na kooku day dana tuufu, dana am bi maa yu diimul basara, ci loo xam ni dafay doon mbégte moo xam ni mu sax lay doon, wala yulaaxi darara, te du dare, te du daje ak jenn lor yow majtimaahi umami, ca bis ba nga xam ni ca la ñuy dajale xeet yi, xeet wi. Kon daal sëñ Koso, bis boobu ngëneel li ci nekk fu ko waay takk rek weesu na ko, ci nii nga xam ne noonu lañu ko sëriñ bi jàngale, te fala shakka ci ni noonu rek lay demee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Aliou Touré, ci noonu nga ko andee, te mooy képp koo xam ni def na dara ci màggal gi, noonu ko sëriñ bi waxee, donte ab dërëm la, Ak loolu nga xam ne moom la ca diggee, yàlla nañu ko sunu borom subhaanahu wa taala boole defal. Mu mel ni niñ ko waxee saa su nekk rek, sëriñ bi moo ko waxal boppam. Ahyaytu mawlidu nabi min asasin wa qaadali fawqal muna fi hamsasin, am na yu indi fi talsasin. Kon mel na ni loolu li nga ciy dégg mooy moom yàgg naa taxawal gàmmo. Yaakaar naa it néew na ci ay daaroom goo xam ne daarug Sëñ Tuubaa la goo xam ni du waxtu mu ne ña ngi fay gàmmo, ndax moom naka jekk ci gàmmool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk. Salaatu sitta bi matxi sitta taati bata maati shaa'i. Kon yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala boole fayal. Kon xam naa Sëñ Abdou Lahad ni ñuy def rek ngir ba tey ñëwaat ci gàmmo rek, mooy kon nun ñii nga xam ne ñooy ndawi lislaam, ana naka lañ war a sonne ci gàmmo gi ak yan comportement lañ ci war a am, ak it sax nan lañ war a taxawale li nga xam ne mooy gàmmo.
Kay sëñ Koso, xam naa ni delluwaat ca la sëñ bi wax rek, taxsimuhu bi sunnatin, màggal ko ci anam goo xam ni bu dëppoo ak gi Yàlla gërëm lay doon. Su boobaa it lañu cay jële rek mooy amuk dolliku ci suñu diggante ak suñu boroom, amuk dolliku ci suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amuk dolliku ci suñu diggante ak cheikhuna Cheikhul Xadim. Ci ak tënk mooy lañu cay jëlee mooy jàngat yi nga xam ni siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne ñu ngi ko ci jàngale ci ay jikkoom ak i meloom. Loole lépp ñu yëg ni njariñ la, du wax ko rek mu romb dal di jàll, waaye lañ ca jublu dëgg-dëgg mooy buñ ca jógee xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naka la meloon ci doxalin, naka la meloon ci jëflante, ba buñ ca jógee mu doon royuwaay boo xam ni bu ñuy jariñ la. Ndax kat moom aw meloom mooy melo wi nga xam ni moo mën a defar addina, waaye moo mën a defar itam alaxira. Loolu itam moo tax Cheikhul Khadim ni mu ñu ko waxee léegi ci bayit wi ni moom de waxu akmalul wara xalxan wa xulxan zahara, jikkoom mat na sëkk, bindam ba mu matee jikkoom itam dafa mat sëkk. Jikko joojee nag mooy li nga xam ni moo mën a jagal addina, ndax nit ñaari jëf rek la am, mooy ji mu siq ak boroomam ak ji mu siq ak nit ñi. Ji mu siq ak nit ñi la koy jagal mooy mu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba moo tax ni ma ko waxee léegi, lañu coy dimbali ko man ko caa jariñoo mooy siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni moom la ñuy jàngale ci weer wu tedd wii ñu nekk. Bu ñu ci jógee ñu yëg ne ay bind la yoo xam ne dañ ko war a lamboo, muy ca na mu daan jéggalee, muy ca nam daan dimbalee, muy ca nam daan taxawoo doomu adama ci mbooleem lu baax. Loolee ñu xam ni ay bind la yoo xam ne dañ ko war a jël ànd ak moom ci sunu biiru dund. Loolu daal bu ñu ko defee solos gàmm ak njariñul gàmm dana gën a feeñ ci nun, te loola rek moo taxoon sëñ bi ni ñu taxsimuhu bi sunnatin, nga xam ne du ñu génn jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam, du ñu génn jàng xasida yi nga xam ne sëriñ bi dañu ko defal, tënkal ñu ko ci tudd Yàlla ak jéggulu Yàlla ak màggal Yàlla. Loolee bu ñu ko defee ba jóge ca rek dana def ci ñun jeexit joo xam ne ku ci nekk dana yëg ne ah gàmm kat jur na lii ci doomu aadama yi, ndax soppi na leen soppi gu wér a wér a wér. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Te kon mooy day mel ni bayit woon njëkk na wax rek, day mel ni lépp day lambuwaat jëm ci moom, muy taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisil muazzami. Macha allah, ndax yooyu yëpp day dugg ci noonu mu ko andi woon, ndax andi na melokaan fa man taa man hayya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa qaba xayraat ahlil himami. Macha allah, ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm, di ñaan sunu borom defal nu tawfeex. Xam naa ko dama lay bàyyi rek nga indi sa kàddu yu mujj, incha allahu taala, ñu door a yëkkati li nga xamante ni mooy jataay bu am solo bi nga xam ni mi ngi dugg ci gàttandu gàmmo, ñu waran koo séq ak sëriñ Abdou Lahad Touré mi nga xam ni ni ma ko waxee léegi, sëriñ doomi sëriñ Mouhamadou Diaw Touré la, moom sëriñ Aliou Touré barikàlla. Gis nga noonu nga xamante ni indi na ko, te mooy indi na sëriñ Aliou Touré barikàlla ni nga xam ne noonu la daan gàmmoo, te loolu tàmbale woon fële nga xam ne mooy njaareem, waaye loolu di wéy ba ci ak njabootam. Kon sëriñ Abdou Lahad, ma bàyyi la nga indi kàddu yu mujj yi, door a indi sa kàddu yu tàggatoo, incha allah.
Alhamdulilah. Waa kay sëñ Koso, noo ngi santaat bu baax tey gërëm, tey rafetlu itam jataay bi. Xam naa nag dañu ko def ci ak mbettaange, ci ay yitte lañ jóge ba mel ni feeñ na ci. Xam naa ni nu ko bëggee woon dëgg, yëg nañ ni joxe wuñ ko noona. Loola itam noo ngi ci jéglu bu baax a baax a baax.
Xam naa di sant rek di gërëm, waaye itam mënunoo ñàkk a bañ a sant suñu ñaari doom, muy Sëriñ Abdou Samad borom baax ak Sëriñ Seyfu, nga xam ni ñoom daanaka jataay bi ñoom ñoo ko dox ba mu agsi fii ci ndigalul seen kilifa Sëriñ Abdou Samad. Noo ngi nuyuwaat Sëriñ Koso bu baax ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon jataay bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad Touré, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci waxtaanu am solo wi nga xam ni dugg na ci xayrul kalaami ma xalla wa dalla. Gàtt na lool waaye am na solo, te yaakaar naa ni liñ ci soxla woon am nañ ko baax a baax. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm, di ñaan sunu borom defal la tawfiq. Sëriñ ji bi moo nekkan ci caméra bi. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة.